Diw muy góor jigéen la wala muy chantage.
Déedéet, Fall.
Jeex na.
Fall.
C'est même petit de faire ce genre de choses.
Xoolal, Fall. Le problème en est que ñaar ñu siiw ñi ñu tudd ci cas yi, ñaar ñooñu dañoo taxaw ne ay pro Pastef lañ ak Ousmane Sonko.
Ñoom la.
Maintenant bëgg a déplacer débat bi ak bëgg lu neex Ousmane Sonko, ne ñun nañ dem xooli nooni Ousmane Sonko yi, entre guillemets, tudd leen, junju leen. Léegi ñiy def la sale boulot, Ahmed Aïdara bokk ci, parce que man xale yi mbese mbese yooyu di wax ci réseaux sociaux, man ñooñu duñ ma tax a wax. Man ñooñu moom li jëntiwuma leen. Mais magum jëmm mu toll ni Ahmed Aïdara, xam ñu ñu xam ko, muy def sa sale boulot là, non, du ma ko bàyyi mu jàll. Man déjà boo ma ci bëggee taxal, da ngay wax loola neex. Man police du ma wër parce que maa ngi bracelet, fu ma nekk xam na ko. Man fan la may wëree? Man yaa ngi ma takkal bracelet, fu ma dugg xam nga, bu ma duggee ci douche xam nga, bu ma demee xam nga. Xanaa man kañ police seetal ma moo gën a yomb, xam na fi ma dugg depuis 4 ou 5 mois. Donc nga bëgg a wax ne dañ may wër wala maa ngi ci liste wala nangam, ñëpp war bu ñu nitee xam nañ ne da ngay fen, sauf ku bokk Pastef du bëgg a gëm ne da ngay fen parce que loolu da koo arrangé. Mais moom laa wax, bés bu ko Ousmane Sonko jarale ba mu tudd kenn ci ñun ñii muy junj di mbiij mbiijal, bu boobaa dina xam ne lépp dëgg la. Faal, gis nga sa dëkk boobu Thiès, moom bu ñëpp doon wax ne man góor jigéen laa, moom daa war a taxaw weddi ko. Xam nga lu tax? Ba mu fa daan dem, ragal a dem guddi ndax dañ ko daan menacé. Maa daan gunge ko ba mu àgg Thiès, man ma ñibbi Sébikotane. Xanaa maay góor, maa koy gunge ba mu àgg fa mu jëm, man kottu ma dox ñibbi man Sébikotane. Xanaa maay góor Yàlla. Kon man moom bu ñëpp di wax loolu, moom waroon naa jénn weddi ko ne kii mooy góor tigi, ndax ba ma daan tiit di yox yox yi ñu may menacé, may ragal a dox guddi, moo ma daan jël yóbbu ma fi ma jëm. Bu paree moom kese dox ñibbi, baa bu paree ma ñëw jël si waat ko yóbbu ko mu ñibbi këram. Bu ma taxee wax, daa am lu ma ci doon seet, seetatuma ci dara. On a fait beaucoup d'années ensemble, maa la mës di jariñ, musoo maa jariñ. Kon bu wax di jotee ban maa war a wax, yow nga noppi. Maa la jariñ ci lépp nag, ci lépp. Menacé naa fi ay nit yu la menacé, dindil may naa la fit, yóbbu naa la fu ne. Bés boo ma taxee wax nag, bu la Ousmane Sonko jaralee ba nga dugg ci man, di nga xam ne maa la gën a dof, maa la gën a réew, maa la gën a mën a wax wax ju ñaaw. Da ngay dof dof lu te dofoo. Loolu moom man maa la ko wax.
Ahmed, calme-toi, calme-toi.
Et puis di jiiñ nit ñi góor jigéen comme ça.
Calme-toi.
Yow yaay góor jigéen bu mag bi, tapet bi.
C'est bon, Ahmed.
C'est bon, c'est bon, c'est bon, c'est bon.
Baax na.
C'est bon.
Bañ toll ci wax, di nga xam ne maa la gën a rakkaaju fuuf. Ousmane Sonko jarul li nga bëgg a
C'est bon, c'est bon, Ahmed, c'est bon, c'est bon, c'est bon. Formose, bu continuer nga, c'est bon, Feuz, c'est bon, c'est bon, on avance. Il faut qu'on parle des sept supporters sénégalais détenus au Maroc. Pour clore, deux personnalités, parmi elles des arrestations, procureur ordonné na leen tey. L'affaire bi enclenché waan nañ ko i lu mu bind ni imminemment, waaw, imminemment enclenché nañ ko. On termine avec les supporters sénégalais au Maroc. Dañ leen tere wax wolof, Fatima, ñu ne déetawaay bu ñuy wax ak seeni mbokk dañ leen di naan nañu wax français. Maître Kabou daal wax na ni jamono ji ñu toll jaaxle na lool ci restriction yi nga xamante ni nii waa foofee jël nañu ko, du lu yoon, dafay violer sax limite les droits fondamentaux de ses clients.
Nafi uude nu mu la gisee rek la lay ëwalee. Suñu premier ministre dem na Maroc de. Ba mu demee, suñu ay supporters ñi ngi fa de ñu téye. Est-ce que dox na ci lu leen libéré? Est-ce que dox na ci? Parce que man jàpp naa ne bu doon dox na ci, bu ñëwee dinañu wax, dinañu jox au moins yenn information yi. Parce qu'il s'agit nag des ressortissants sénégalais. Ay nit yoo xam ne ay doomu Sénégal lañu. Et puis ñu demoon ngir soutenir les couleurs nationales. Suñu équipe nationale la ñu demoon soutenir yi. Kon tey Maroc ni nga xamante ne noonu la ñuy réagir di ko teg ci kaw su métit yi ñuy teg ci kaw ñi nga xamante ne mooy les supporters. Dama yaakaar ne ni ñu jàppee Sénégal rek noonu la ñuy doxalee. Parce que tey jii bu doon am nañ ay dirigeants yoo xam ne ils sont fermes, xam lan mooy priorité ñu nekk ci. Moi je pense que ne Maroc li ñu nekk di def nii du ñu ko ñemee def, parce que fii ñun ñëpp nous sommes des Sénégalais. Fii ban kër nga fi gis ñuy wax français? Fii ban kër nga fi gis ñuy wax français 100% français ba ñu war a mën a obligé forcer suñu ay ña fa nekk pour ñu wax français kese kese ak seen famille? Nañu waxante dëgg, même bu fekkee yow tu es instruit, dégg nga tubaab sax, sa yaay, sa papa, sa nijaay, sa bàjjan, sa frère ba ngay waxal, mais kooku mën na bañ a jàng. Kon pour lan ñu ñuy obligé pour ñu wax français par force? Gis nga lii nii du sama yëf, du sa yëf, du yëfu keneen ak keneen, yëfu gouvernement du Sénégal la.
Commencé nañ ñoo mbirum buumu njaam la de.
Lii Maroc nag ñu ngi ñuy bëgg a traversé nag. Dëgg Yàlla.
Commencé na
te nag bukki bu yabee waxambaane xaw ma la nag.
ca doxin ba
Nañ waxante dëgg nag. Fi mu toll nii nag jot na nag vraiment ñu woon ñoom ñu génn waxante ak waa Maroc ay waxu nit. Deux pays frères, deux pays frères, ba noppi ñu téye say doom di leen torturer au nom de quoi?
Et puis on dirait que ça n'intéresse personne même.
Parce que seen avocat nee na moom mënu leen a gis. Instant bi amatul ci ñoom benn information. Maître Kabou moom bu mënatul wax ak ay client wam, kon nan lay xamee seen situation? Ci ban situation la ñu nekk? Ñun on le sait pas, xamuñu ko. Xamuñu ko. Vraiment, suñu gouvernement bi nañ def fulla ak fayda ci yëf yi nag.
Mbir mi Weesu na ay avocat yu grève rek ba tax ñuy renvoyer audience bi.
Non, c'est au-delà de ça.
Mais weesu na ko wallaahi, parce que avocat bi moo njëkk a génn naqarlu ni moom sax bu duggee ci tribunal bi, dossier bi nga xam ni moom la war a am pour ci information yi, dañ ko koo xañ. Parfois sax bu duggee ci tribunal bi, le procureur day joxe ordre ni nañ ko génne li nga xam ne mooy tribunal bi. Ñaareel, bu ñu demee ba nga xam ne li nga nàmp te xam ko, ku la wax ni la dégg nañu arabe, ku la wax ni la dégg nañu français, nga bëgg leen imposer ñuy wax bu arabe wala ñuy wax français, mooy mbir mi fi ne dootul mbir moo xam ne dañ koy négocier, mais mbir ma loo xam ne état bi moo ko war a jëlaat en charge te ñu yombal ko. Jàpp ñu leen ci drogue, jàpp ñu leen ci rey nit, ci affaire football la supporter. Waruñu fa woon a am une semaine, mais bu ci yeneen di dolli ko nag, état bi moo war a jël responsabilité am, lii daal di dakk.
Momo.
État bi daa am responsabilité moom jëm.
Mais est-ce que intéressé tina leen sax? Parce que on n'entend personne bu weesoo ce pôle d'avocat là ak mbokki gune yi, dégguñu kenn koo xamante ni yaa ngi inquiété wu pour la cause de ces 18 supporters sénégalais.
Kenn ci nguur gi wax ci, parce que intéressé wu leen, intéressé tu leen. Comme nee naa leen, man jox naa leen fi solution bu yomba yomba yomb yomb. Waaye léegi loolu yëpp bu weesoo, léegi Cheikh Kabir Dem sa waay ma nga Maroc. Nañ dem gis ko. Mu dem gis roi bi.
Mu dem gis roi bi.
Ah, kii Nafi. Y a une seule solution actuellement nii, benn solution moom moo am jamono ji pour faire libérer les gens détenus là-bas, mooy nañu dem waxtaan ak roi bi, le roi wax ak procureur mu abandonner les poursuites. Loolu mën na nekk, nañ ko def. Et suñ ko defee, mbir mi jeex. Depuis le début maa ngi leen koy wax. Waaye léegi, de manière diplomatique, ñoom mënuñu ko, mënuñu dem gisi Macky Sall mu wax ak roi bi. Waaye léegi nañ dem waxtaan ak kilifa diine yi nekk fii. Nañ waxtaan ak kilifa diine yi nekk fii, ñu waxtaan, ñu dem def délégation dem fa. Jox naa la ay tur, jox naa la Serigne Mbaye Sy Mansour. Serigne Mbaye Sy Mansour, suñu waxee ak moom, mu yónnee wala mu dem waxtaan ak roi bi, roi bi wax ki nga xamante ne moom mooy le procureur mu abandonner les sources, les poursuites.
Diplomatie religieuse bi.
Diplomatie, Cheikh Mouhamadoul Mahi Ibrahima Niass, la même chose. Serigne Mountakha, mais ñoom ñii ñëpp laa lay wax ni kuñ ci dem, mais bu demee ci roi bi Waxtaan ak roi bi, ñu décanter la situation.
ñu décanter la situation. Mais ça montre aussi que suñu état bi, seen ay limites da koy révéler. Loolu mënoo leen ci dara ba ñu jéggaane leen dem ci kilifa diine. Non, je veux dire, est-ce que du
Waaw. Si, non, je comprends li nga bëgg.
Non, du dara, du dara.
Fekkente ne loolu la, su fekkente ne loolu la, nañu xalaat ne ñoom, ça, il s'agit de nos enfants, suñuy doom la ñu jàpp. Jàpp ñu leen ci délit, jàpp ñu leen ci crime, jàpp ñu leen ci, comme ni ko Ndiaga Fall Ndiaga waxee, dañu leen jàpp parce que dañu doon supporter, moo am incident bu am foofu, ñu jàpp leen. Te lan moo tax ñu jàpp ay doomu Sénégal kese kese kese, jàpp ñu doomu marocain yi fa nekk? Léegi su fekkente ne mënuñoo décanter la situation, quitte à ce que ñu montrer leur limite sax, mais nañu jaar ci diplomatie religieuse, parce que mu ngi bëgg a yàgg, bientôt un mois. Suñuy doom nekk foofu, yow nga jël coupe ñëw di tourner avec la coupe, nga bàyyi say doom ñu tëj leen foofu ci condition yu metti, ba sax ñu leen di imposer ne leen bu leen wax wolof, te parmi eux mun am ñoo xam ne dégguñu wolof.